What up guys, what up guys, what's up everybody, sama guy. And before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagul from Belgium, Abaka Diallo from Russia. Di ko may Moustapha Goudiaby, sama real homie, bëgg Sonko Pastef. You know what I'm saying? Sonko rek lay noyee, tu vois. Di ko may Amadou Dame Diagne, sama série ko maana ñeme salon. Di ko may Mor Fall Ñaaw Sikkim, di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp, Fatmata, Fat Silla, ñëpp quoi. Bon, sama gars yi, tey li may wax mooy je vais parler de Abdou Karim Xrum Xax. Dama suivre benn débat mu def mook Issa Diène, comme quoi que ne Sonko dafa war a génn, tu vois, affaire yi noonu quoi. Mais balaa may ñëw si loolu, damay ñëw ci contexte politique bi am États-Unis actuellement, te ñooñu ñun ñu def leen exemple quoi. Donc foog ma laal ci comme ñoom ñoo ñu raw ci démocratie ak loolu noonu. Bien vrai que kii Trump xaw naa ruube, mais man li ma si jàng mooy maanaam tey ji li Obama waxoon ci phrase am bi rek bu mu fi ñëwee, mu ne en Afrique ils n'ont pas besoin d'hommes forts, mais ils ont besoin d'institutions très fortes. Te loolu man damay dëggal ne moom loolu moom noonu dëgg la, parce que tey jii Trump jaay doole boobu mu jaay doole États-Unis, bu fekkoon Afrique la, day toogaat ci nguur gi, parce que day jël armée bi génn leen, am les cinq sages comme ni ko gars yi amee fii, ñu kii mu foqati par force. Mais parce que les institutions américaines sont fortes moo tax loolu mu def noonu pas jàll. Donc Obama laa doon dëgg rek lu mu wax noonu ne en Afrique on a besoin d'institutions fortes mais pas d'hommes forts. Maanaam tey ji ak Sonko lu ñu ko mën a am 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 ak idéologie bu mën a am, tant que corruption mi ngi fi, système bee ngi fi, ah président bi moom, armée bi moom, ma colonel yi moom, lépp dañuy fobeere ci taw rek, suñu doole mooy jeex. Léegi nag ma ñëw ci Abdou Karim Xrum Xax. Dama ko suivre mook Issa Diène. Heureusement que Issa a été à la hauteur, parce que mu ngi naan Issa Sonko dafa war a génn, dafa war a génn, dafa war a génn. Issa na ko yow xanaa da nga bëgg a inciter gars yi. Bon, Issa dégg dafa muy waxee quoi, parce que gars yi dafa bëggoon inciter, dafa bëggoon maanaam tey Sonko def comme Imam Dicko, Imam Dicko génn gars yi si mbedd mi, ñu ne atteinte à la sûreté nationale, tëj ko wala affaire noonu, tu vois. Donc moom parfois Karim il est un peu émotif, même bu dee si diine bi tamit day ñëw naan ay dañuy kii bu ñu tëj jàkka yi, moom toujours xool lay demee quoi. Te parfois dafa laaj affaire yi nga xool contexte géopolitique bi nga nekk yow, nga xool ni nga koy gérer, parce que réalité yi dafa différente, tu vois. Parce que dëkk yooyu am na lu fa jotaam, dëkk yooyu am na peut-être ay comment dire, du ma lay guerre civile sax, mais am na ay troubles yu fa ne yoo xam tey jii ñoom seen climat social mën nañ def loolu. Mais Sénégal tey jii, ñun waa Pastef yaakaaruñu tey jii Ousmane Sonko puso bi réeree ci moom, maanaam tey jii Sénégal déstabilisé wu, ah ñu ne Sonko moo ko waral parce que moo jël booy yi génn leen ba Sénégal am ay émeute. Ñun sur lu positif la ñu am, te sur lu positif la ñuy dox. Peut-être nag Karim moom yéenam lay waxee, mais bu mu xaar tey jii Ousmane Sonko def comme Imam Dicko, parce que man quand il parle de génn, mais génn mënutul weesu tey jii yow ah nga wax ba bañ radier de la fonction publique. Mais génn mënu rëy loolu, génn mënu rëy nga bind livre solution, tu parles de la politique, sensibiliser Sénégalais yi. Mais nag quelque part on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Sénégalais yi tey mënuñ leen génn leen buddi, ils sont majeurs et vaccinés, xam nañ lu baax, xam nañ li ñu bëgg a dem, li leen jaral génn ñu ciy génn. La preuve tey mooy bu Mbaroo di defee casting, mais des milliers de jeunes ñooy génn. Jeunes yooyu leen tey génn, bu ñu ne Gadiaga am na pétrole ma ngay tàkk, ñu ne suñu pétrole jox leen ñu ko. Jeunes yooyu leen tere génn tey jii bu fekkee tey jii maanaam ñu ngi bradé suñu littoral. Jeunes yooyu leen tere génn si ay tas de choses. Mais Sonko lu mu mën kay mooy créer rek affaire yi. Mais bu dee sacrifice def na ko, bu dee génn na génn ba génn jotee. Mais nag saa waay, ah li ñu naan, li Wolof Njaay naan daaxal mu naan maru daaxal ma ngay naan kookoo mar, kookoo mar. Tey ji Sénégal dama jàpp dañoo sonnagul, sonnaguñu si ay confinement, sonnaguñu si chômage, sonnaguñu si ay embouteillage, sonnaguñu si décentralisation, sonnaguñu ci lépp. Bu ñu sonnee rek nañ jóg, mais duñu ñëw rek di leen extirper seen gàlle, di leen yóbbu ñuy xuloo ko xeex affaire yooyu quoi. On va pas faire cela, on va pas faire cela, tu vois, parce que loolu vraiment du suñu yoon quoi. Moo tax Karim vraiment Issa Diène bu muy wax noonu vraiment man d'accord ma ak Karim quoi. Issa Diène laa àndal. Ñun moom dañu xamee loxo bu set, xamee ñu tey, xamee ñu lépp. Te gëm naa ne tey jii génn bi ñuy génn moo ëpp doole muy lan éveil des consciences, parce que tey def mooy li ma koy waxee rek, dëkk boo xam ne tey jii politicien dinaan ñëw jox la junni, yégal la ci kaar, yóbbu la, ah gars yi mel ni ay politique ginaar ak cox. Bu ñu demee ba cette même population à travers Nemmeeku Tour, population boobu noonu di cotiser pour un candidat, donc liggéey bi mi ngi feeñ quoi quelque part. Donc loolu laa bëggoon ne sama gars yi contribution boobu noonu wax ni Karim vraiment d'accord ma ak yow, Issa laa àndal. Sonko génn na, mais yow sortie bi nga bëgg comme ay imam di ko def ko fii nii noonu, loolu lu ñu ko defee fi Sénégal. Te loolu bu ko Sonko doon def sax tey ji man maanaam non basta, nguur jarul lii quoi. On ne veut pas ñun accéder à la suprématie ak di am ay sang wala ñu naan Sénégal am na tey ji ay émeute wala ay coup d'état ndax ñu la tax loolu moom duñu ko def quoi. Sama gars yi, doo leen cloche bi sama kanam ñaaw yi génn di ko may Moustapha Goudiaby, sama gars yi bëgg Sonko vraiment da koy teewal, tu vois, bëggul Sonko rek ne dafa bëgg a jabar ji ba nuroog moom ak dee ci monogamie lay deewee. Sama gars yi dëggee